En tout cas, merci beaucoup sëñ bi, am nañu mbégte bu baax ñuy toog ak yow ngir waxtaanee li nga xam ne moo di actualité bi. Boobu la actualité sax fekk nga ñu ci, mais fan yi dama la seetaan nga wax ak benn assurance ne diggante Sonko ak Diomaye moom jeex na, ko bëgg a dégg ak bëggut a dégg. Tey nag l'opportunité se présente. Bi nga koy wax, nit ñi ngi doon am certitude naan lu ñu créé la ak lu ñu créé wul la, dañu bëgg a xool ñi ànd ak ñoom ak ñu ànd ak ñoom. Sëñ bi, ngay wax loolu, fan nga ko teg exactement?
Waaw, man xam naa bi ma koy wax, dama defay remarque yu bari, jéegi-jéegi nag déclaré ko ci penc mi. Defe naa maa ko jëkk a déclaré, waaw. Maa ko jëkk a wax ci Sénégal. Bi ma koy wax itam, booba gisuma lu symbolique loo xam ne man nit mën na cee jàpp ne am nañ problème. Ma def rek ay jàngat yoo xam ne man ci sama digg ak ñoom man ba pare man. Léegi nag loolu saa wolof mën naa waxal boppam, Cheikh Bara Ndiaye mën naa waxal boppam, keneen ak keneen mën naa waxal boppam.
Maanaam bi Diomaye di ñëw Touba.
Ok.
Bañ ne bëreet yoonam bi njëkk Touba.
Waaw.
Daa am lu fa sëñ bi dund.
Waaw.
Ak Mara Niass. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ci projet bi lañ doon bokk. Waaw, mais kii lañ njëkk a.
Ñun ñaar lañ boole yëf yi. Xam nga man Touba.
Ok, oui.
Yàlla daa dogal su fekkee ne Diomaye dafay ñëw en tant que militant ku jëm si ñu nekk Pastef, man xam nga fu ñu mën a dugg, fu mu war a dugg war naa faa dugg. Bu dee dafaa ñëw itam ngir ne maanaam ñi bokk ci dëkk bi moom ko, man ñu fu ñoo war a dugg, man jàpp naa war na maa dugg. Bu dee dafaa ñëw itam en tant que ku ko jàppale woon ci palam ba mu falu, bu dugg war na maa dugg. Yaa ngi dégg? Te yett yëpp daje na, ma dem ma gis ñoo xam ne yett yi may wax yëpp benn daje wut ñoom te ñoom dugg nañ. Mooy bu ñu miraas dëkk bu duñu leen jox seen wàll, bu ñuy jàppale ci procès bi ñu ngi koy xeex ngir bu mu taxaw.
Oui.
APR lañ bokk.
Waaw, dañu doon xeex.
Waaw, te bu ñu dikkee largement lañ leen jox ay carte ñu dugg. Man ma gis ne man sama ñàkk dugg ah.
Ma ne ay VIP sax lañ leen.
Ay VIP lañ leen jox. Man ma gis ne sama ñàkk dugg, li ma ko ni ma ko considéré dëgg-dëgg, day mel ne ñoom maanaam groupe du ma wax garde présidentielle, ñoom ñoo ma téye parce que ñoom ñooy téyewaate.
Oui.
Waaye ñoom dañ leen a digal pour ñu téye ñu ñun. Dañ leen a digal te xam naa ne suñuy image lañ jël ak suñuy vidéo ak suñuy photo jox leen pour ñoom ñu xàmmee ñu, wala sax ñoom xam nañu. Ndax man ñoom bi ñu faloo, man dem naa fi palais, ma demee palais ña ma fekk en tant que ay gendarme dañ maa dalal ci dalal bu rafet ba pare nag, macha Allah de, ma xam ne ñii maa ngi ñoo bokk bëgg. Dafa am loo xam ne ñuy wax garde présidentielle bokkul ak gendarme yi seere sécurité présidentielle bi. Jàpp naa ne ñooñu itam xam nañu ndax kay seen patron muy Jomaay, ba ma ko joxee loxo nit bëgg ma ko présenté, daf ko ne jëru ko, kii moom xam naa ko, ma koy topp, loolu la wax, kii moom xam naa ko, bul ma ko présenté. Bi mu ñëwee ma gis ne ma xamoon ñépp dugg, mën naa commencé soxna xari, soxna maam xari Mbàkkeem sëñ Mortala. Mu dikkee largement la dugg.
Oui.
Te xeex na procès bi 100 %, xeex na ko 100 %, xeex na ko ba jeex takk ci xeex gi, xam nga.
Oui.
Te VIP lañ ko jox, waaye loolu lépp sax, waaye Touba ci kanam gi nga xam ne man daanaa leen publicité ñoom pare nañ pour man ma dugg, ñoom def nañ la tout pour man ma dugg. Ki yor wàllum dugal ak génn ñëw na pour ne damay dugal, garde présidentielle bi bañ. Cheikh Bara Ndiaye jël carte, ñu ne kon carte ngeen di duggee, Cheikh Bara Ndiaye jël carte yi ne am jox leen ko, parce que Cheikh Bara lañ joxoon suñu carte, Cheikh Bara jiitu ñu fa dugg.
Ok.
Garde présidentielle bi carte yor carte yi nangu ko. Léegi nag kon mooy du ngeen dugg. Ma tawte fa ñaari taw yoo xam ne yëpp sa yére bi ma soloon ci la taw bi taw ci man ba fende.
Sa caabi oto yàqu.
Ba sama caabi oto yàqu, sama oto boobu moom noonu laa ko ñàkkee, te dama ko doon door a jënd, maa ngi ko jëndee woon 14 millions. Léegi nag bi ñu demee, man damaa gis ne waxtu woowee toog di ko wax maanaam day mel ni su problème amee sax yaa ko créé.
Oui, jotul woon au fait.
Ah.
Ma ne jotul woon boobu.
Jotul woon.
Oui.
Mara Niass nag waxoon na ko. Mara Niass wax na ko. Mujj nañ nag dugg, waaye li ñu dugal mooy commissaire bu Touba. Bi mu gisee ne ñun faboon nañ pour dem, mu ne léegi dama bëgg ñu waxtaan, ngeen toog ma lijjanti ba ngeen dugg, ndax yéen ñi xam naa leen, bu ngeen duggulee su ngeen ñibbee ci ñun ngeen, bu ngeen ñibbee ci rajo ñun ngeen fay nekk.
Oui.
Loolu moo bi ñu duggee nag ba ma ñibbee man bari na ñu ma woo ci diaspora bi ñu bare bare, bi ñu seetaanee Mara Niass mu revendiqué ko, ñoom mu metti leen tarap, waaye loolu man doyut. Ma avancé tuuti gis Diomaye jël direction charge affaire religieuse bu Touba.
Oui.
Jox ko Djim Dramé, koo xam ne adversaire u procès bi la woon. Waaw, adversaire procès bi la woon. Moom waaw, yaa xam day neutre, mais neutre de. Foofu ma jàngat na Diomaye li tax mu jël direction bi yóbbu ko ci côté boo xam ne amuñu relation, amuñu xalaaxaat ak doomu daara yi. Bu ko fa yóbbooñ kee dana wut yeneen membre yoo xam ne du laale ak doomu daara yi nga xam ne ñoom Pastef lañ nekk te Sonko la ñuy soutenir.
Ok.
Ma sant na fa ba tey ixtisaal bi, maanaam Bedd bi ba tey ñi jege Sonko la ñuy ber wala ñuy jàpp ne lii Sonko koy moom. Waaye yemuñu ci, ma gis ñu jël Mary Teuw Niane, ab Mary Teuw Niane nga xam ne koo xam ne maanaam ab allié la, malgré jàppoon na ci di bokk na ci militant 25e heure yi. Dëgg la, 25e, 24, 25e heure amut. Waaye mën nañ ko waxee noonu. 25e heure ci la ñëw. Bokk ci coalition Diomaye, ma bokk ak moom plateau comme ni ma bokkee ak yéen plateau. Yaa ngi dégg? Suñ ko joxee palais mu di ko seere chef de cabinet bu Diomaye, kon foofu dangay xam ni li Diomaye bëgg mooy ñu segg ñiy dugg ak ñi war a dugg. Ñu segg mooy koo xam ne laal nga Sonko wala nga jege ko, doo mën a jege waaj gi. Léegi nag boo xoolee cabinet bi nga xam ne ñoo encercler Diomaye, cabinet boobu kan nga ci mën a gis koo xam ne kii danga naan proche la boo xam ne ku jege Sonko la? Benn Abi Talib Sow xaritama, nga jël Hannibal Djim xaritama. Keroog Hannibal Djim sax moo fa nekk, da doon xëccoog man Mara. Xam nga ni Hannibal ku am xam-xam la te yow. Ah, Mara dafa xaw a sëriñ ci benn côté, mooy nga wax ko mu gëm lu ko yomb la. Hannibal man dama doon, Hannibal dafa gëmal Mara ne ko lii protocole la. Ma ne ko de protocole, parce que protocole dana def Macky Sall ñëw, Macky Sall seen kum soxla woo ko ci mbooloom, dugal ko ci otom. Loolu protocole du ko. Protocole ci fi mu tàmbalee mooy protocole bi président bëgg ñu defal ko protocole boobu. Loolooy protocole, pire protocole mooy loolu. Ma jàngat aussi ñu avancé. Ma gis ne maanaam bi ñu nommé ministre yi, ma leen seggee taux bi ci Pastef am dafa tuuti, mais ministre clé yépp dafa échappé Pastef, dafa échappé Pastef. Aussi itam ma jàngat bu baax ne Diomaye Touba amaana Sonko moo ko na dem fa, waaye ñun Sonko lañ fa doon xaar ci kii bi, ci campagne bi. Sonko lañ fa doon xaar ñun. Sonko amaana moo ko fa yabal, loolu wallaahu alam. Waaye ma jàpp ne Touba Sonko ñëwoon fa ci présidentielle yi ci la gënoon, moom ko ñëw fa, mu ñëw fa. Waaye ba jàppee na ne ba tey poste foofu Touba dafa populaire, mu demal boppam moo gën keneen demal ko. Ma jàngataat aussi ci wet googu, mu xaw ma doyale ci sama côté. Waaye nag li ma gën a def kaa mooy nag ñu de avancé tuuti, Ousseynou di def benn émission ci Pam Gandiaye, daal dina procès bi du jëmm. Ma defuñ 2 mois. Mu def faram-fàcce.
Émission bi defoon te mu jur polémique.
Après boobu bu mujj bi la. Dafa njëkk a def boobu, Sénégalais yi kenn attiré ci attention, dafa teel a ko teel a def. Booba moom la njëkk a def ba matul 2 mois bi ñu formé gouvernement bi. Boobu jurul benn polémique, da ko wax rek jóg dem yoonam, Sénégalais yi kenn attiré ci attention. Te itam loolu moo logique daal, moo logique ne booba wax bu xaw a yemamaay noonu, nit di ci nit ñi di ko considération def ko coow. Loolu xam nga des day mel ne ñu koy def ko coow, ñoom ñoo bëgg a yàq. Mu ne procès bi du jëmm, il faut ngeen xam loolu. Équipe la bu ko doon xeex bañ xëy fal président Diomaye. Mu ne ko kon, mu ne ko journaliste bi de ne ko Sonko moo ko fal moom, loolu mu bañ daal, mu bañ loolu. Ma enregistré boobu, ma jàpp boobu. Ñu avancé nag ba bi Sonko génn nag def déclaration bi nag, bi fa déclaration bi.
Xanaa taxawaay Jaafarul Mansour.
Waaw, Aba Jaafaranil Mansour. Aba Jaafaranil Mansour, waaw, parce que.
Fi nga nekk baax na, allez-y.
Ok, léegi.
Après Ousseynou.
Ok, léegi ma gisee Sonko def sortie bi. Mu defee sortie bi nag, li mu wax dafa flagrant. Nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Mooy moo tax ba fi mu ne nii Bamba Saa Wolof, man rek maa am position boo xam damaa wuuteeg Sénégalais yëpp. Man nag damaa defee ne man maa nekkul ci dëgg, loolu laa xaw a yaakaar, waaye nag ba tey sama position rek.
Ñu ko fekkee ñu bëri jaaxle nañ ah.
Ah.
Sëñ moom li muy wax ni.
Fu mu ko teg?
Ak fan la ko teg?
Ok, bi mu defee sortie moom wax ne moom politique sécuritaire bu pays sénégalais sax, bu pays bi. Moom nee na yëgu ci dara, xamu ci dara.
Waaw, ak étranger yi.
Ak étranger, nee na xamu ci dara. Maam loolu dafa flagrant ba mu jéggi dayoo. Ma en tant que premier ministre, ah, bu ministre affaires étrangères génne ñëw du la rendre compte. Te premier ministre affaires étrangères ba fa nekkoon, xam ngeen ne saa yoo xëyee gont su wàccee rendre compte Ousmane Sonko, muy Yacine Fall. Kooku xam nga ne koo xam ne la femme de confiance am la. Du noonu lañ koy waxee. Soxna soo xam ne lu ko jox cër la, ku koy wax la. Waaye moom bu fekkee ne xamu ci dara, kon Yacine Fall xamu ci dara. Léegi nag li tax Yacine Fall xamu ci dara te yor ministre ba, loolu lu neex a comprendre la. Mooy Yacine Fall mënu cee xam dara te Sonko du ko xam. Parce que nag ñun ñëpp d'accord nañ ci ne ñëpp, wala boog ñun ñëpp yaakaar nañ loolu ne Yacine Fall moom nituk Sonko la. Te bokk na ci rek bi mu ñëwee justice, ñëpp dañ ne Sonko ak nitam la ko jox. Keroog bi muy
Jomaay nituk Sonko la woon de. Ma ne Jomaay nituk Sonko la woon de.
Waaw, Jomaay moom xam nga bana. Ñaay moom bana, waaye kii moom bawut. Ki li tax bawut mooy même bi mu ñëwee ci justice, dangay gis ne dañ ne Sonko la fa nekkal. Soo gisee itam même bi mu dikkee di jël conseil bi itam, ministre bi, mais premier ministre gi Jomaay décret la ko def jox ko Yacine Fall, parce que xam na ne comme xaritama na ko jox xaritam mu teel ko.
Na ko jox xaritam mu téel ko. Xaritam na ko jox xaritam mu téel ko. Léegi nag bu fekkee ne Sonko xamul ci politique étrangère bi ko ni nga koy waxee nii, kon Yacine xamu ci. Léegi nag fi problème bi nekk mooy ministre la.
Diplomatie dañ ko réservé strictement ak le président de la République aussi.
Déedéet, même loolu ministre bi war na ca mën a jot, parce que ministre bi moom.
Waaw, mais dafay liggéey en parfaite collaboration.
Waaw, d'accord, mën nañ liggéey parce que président de la République ñëpp ay am ak moom collaboration ci lépp. Waaye nag ku ne da nga am tutelle. Tout kenn ku ne da nga am sang. Xam nga da ngay gis Ousmane Sonko ci arab ra'isul wusara lañ koy wooye, maanaam sangu, maanaam kilifa ak ministre yi. Ministre yëpp war nañ koy rendre compte.
C'est le chef du gouvernement.
Waaw, chef du gouvernement. Léegi ministre yi nag bu ñu ko rendre compte effectivement, kon ñoom kenn la ñuy rendre compte mooy Diomaye. Mais nag rendre compte Diomaye ni mu nekk obligation, noonu la nekkee rendre compte Ousmane Sonko obligation. Barki dem leeral na lu mel noonu ci assemblée ba, dégg nga? Parce que jim président ak premier ministre ñoom ñaar amul lu door a dox seen diggante lu ñuy nëbb ka làq, ndax premier ministre surga président la, ab surgaam la. Surga la boo xam ne du xool gauche, du xool droite, du xool càmmoñ, du xool fenn, président rek la war di xool. Ñeneen ci des sax moom la ñuy xool, moom bu ñu ko xoolee mu xool président, moom la ñuy jox, bu ñu ko joxee mu jox président. Léegi nag kon da nga xam ne li tax étranger bi xamu ci dara mooy damaa gis ne Yacine Fall moom moo ci xamul dara, te loolu dinaa la leeral li tax Yacine Fall mii nekk ministre affaires étrangères moom moo ci xamul dara.
Bi ko nekkoon.